Amina nekkee fii, ñu nekk fii ci dëkk bi, dañuy dox fenn génn, ay nit photo ko, photo ko yónnee ko. Léegi buñ ko yónnee, ay nit ñoo koy capturer, xam nga lu la jël ko yónnee ko ndaw si.
Kii di Amina Poté, ñu bëri ràññee woon nañ ko mu nekk animateur fii ci TFM. Ginnaaw bi mu amee jëkkër nag fekk ko fële ca Amérique, dafa mel ni sénégalais yi wàccaguñu ki nga xam ne moo di Amina. Dem nañ ba dara waralu ko lu dul bëgg a tasu sëy ki nga xam ne mooy sëyu Amina. Kii di jëkkëram nag di Malick Naar génn na am ci ay leeral yu bëri yum ci indi. Kon di la wax aboneel tey like tey partage, ñu digtal la li nga xam ne moom la Malick Naar wax ci digganteem ak soxnaam soosu.
Xaalis di maye si mbedd mi, ay nit di wax su ma nu koy waxee, su ma dimbalee nit di wax, su ma yéegee ci ay scène di maye sama xaalis, du xaalisu Jean, du xaalisu Paul, sama alal laa maye, lu ma neex def. L'essentiel man nañu toog ba sama mbokk génn kenn mu ne man Samba Alaar laa wala def ma li ma war a def. Yaa ngi comprendre li wax? Bu boobaa nit mën nga am li nga wax, mais xoolal, depuis ma takk ndaw si ba léegi aw ma jàmm, aw ma salaam. Dafa nekk nii nag, man xoolal, man sama waay ku ma xosi mu xuri la, maa leen gën a réew, maa leen gën a suur. Comprendre nga li ma wax? Parce que man xoolal, kenn joxuma loxo brother, li ma doon dama ko ñefe sama life. Yaa ngi dégg li ma wax? Ba egg fi ma egg, xoolal, du ma toog ay nit yoo xam ne gars yi tekkiwuñu dara, xamuñu ma, xamuñu ma. Da ngay toog dégg koo xam day naan américain bi am nañu ñaari doom, c'est pas vrai, di dëkk. Dégg naa tey ay nit di naan ah américain bi fu mu dëkk, lii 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 lii. Du ma wax ci yooyu parce que gis nga nit ku nekk, même bu dee benn bés seq nañu lu baax ba pare, même bu dee dara amal na ma doom, du ma ko yàq. Mu nekk sénégalais, mu nekk Chinese, mu yàq leneen laa ci yemale, du ma def loolu. Xam nga, du ma ko wax lu bon parce que àddina dafa gudd tànk te dañu am doom. Yaa ngi may comprendre? Waaw, xale bi mën na dana màgg tôt ou tard dégg wolof. Xam nga, xale bi 3 ans la am, xale bu jigéen la. Yaa ngi dégg? Gis nga nit boo koy wax, booy wax ci moom, da nga koy laaj moom day mbill bi mu expliquer exactement lan moo xew.
Exact.
Yaa ngi dégg?
Moo tax allo allo.
Ay Amina na ñibbisi, Amina fi mu nekk nii wóorul. Ay Amina, yow yéen ñi di wax noonu, Amina moo leen gën a nekk ci sécurité, Amina moo leen gën a nekk ci jàmm. Amina boo xoolee, defe naa mi ngi woon ci live bi di live, comprendre nga? Bu fekkoon ni jaar un pépin du tal tey toog di live waat wala di def lu muy def. Xam nga la ñii nañu bàyyi nit yi ñuy toog ci seen live di yàq. Man nag Kali, dama nekk benn nit boo xam ne xoolal, boo ma defee dama lay romb jéggi la, dem sa baay doo duma ko, wala ma dem sa ndey duma ko, parce que xoolal, tooñu ma la, tudduma la, taasuma la, waxuma ak yow, xaw ma looy dund, lijjantiwuma lu nit def ci àddina. Du ma toog nag fi ma toog ñu may wax. Am na sànq benn live maa ngi dégg benn àll firti, xam nga àll firti boobu di naan waaw scam la, États-Unis da ngay joxe 50 000 wala da ngay joxe $600, ñu jox la 100 wala affaire di fen rek, fen rek. Man su ma duggee su ma nit kër rek, su ma neexee génnee ay paquetu xaalis laa la wax de, parce que alxuraanul karim, paquetu 10 000 10 000 teg ko def lu ma neex, maa tey sama alal la, mais ku mën nga
Ok, grand, yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, bro.
Dama bëggoon, comme man mi xamul lu xew ak beneen sénégalais bi xamul lu xew, lan mooy problème bi? Problème bi fan la dooree? Lan la, lan bi nga takkee Amina, lu jékki-jékki rek am Amina andil naar, lan la? Explique nous sincèrement lan moo xew, qu'est-ce qui s'est passé?
Kali, balaa may takk, xoolal, balaa may takk ndaw si la coow li commencé, la ñu commencé di naan, comprendre nga, waa ji day def lii, day waa ji day scam, waa ji sàcc la, waa ji tëmm la, waa ji day lekk nit, lu nekk. Kali, amul lenn loo xam ne ay nit waxuñu ko ci man balaa may takk ndaw si. Comprendre nga li ma la wax? Ndaw si mu ne moom joxe na kàddoom, day dugg te yàlla tax muy dugg. Aca bismillah. Man nag ñiy wax ci man yëpp maa leen gën a ñoom ñëpp nag, tout le monde, ñëpp ñi jot a wax ci man, koo mën a doon, que tu sois homme ou femme, maa la gën ci lépp ci àddina, maa la gën lépp ci àddina, àllaaxira tamit ma, parce que man def ma lu bon, waxuma lu bon. Loolu benn la. Léegi ndaw si sëy nañu, ay sénégalais ni man ñoo njëkk jël femme bi balaa may ñëw. Mun naa tudd seen ay tur, mais lu passé passé na. Xam nga, yónnee ndaw si lépp ni ko dem naa Sénégal, am naa wedding, def naa réception ak sama jabar bu ma takk, am everything. Kali, hold on, xaar ma woote sama kër ñu jël si xale bi ci suuf, parce que dama du ma bu ma duggee sama parking réseau bi day dem parce que souterrain la. Léegi nag xaaral ma woote fii ñu ñëw jëlal ma ko, ma mun a waxtaan ak yow balaa may yëg ci kaw.
Ok, gars yi ñu tapoter s'il vous plaît.
Da nga waroon jël vidéo nag, ndeysaan, ma rey noonu ma leen fu ma dëkk man. Ay yow affaire VIP ngay dawal, VIP yi ñoo fi ne.
Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît, ñu may ko tuuti après mu expliquer parce que bëgg nañu xam.
Ok.
Gis nga bi ma ko takkee léegi, xoolal, balaa may ñibbi si Amérique, yóbbante nañu ndaw si yëpp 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 lañ ko jël, filmé ko yóbbu. Ndaw si du sama jabar, dañu nekk ndaw ba ñu am doom, 5 ans wala jëm presque 6 ans nekk nañu. Depuis 2018 la ñu nekk ba 2024 bi, yaa ngi dégg, ñu am benn doom bu jigéen. Léegi nag man bi ma demee Sénégal, fekk ñun dañuy am yenn saa yi ay antécédents yoo xam ne arrangé tuma. Damay dégg sax ay nit dinaan ndaw si la takkoon jabar, ndaw si moo ko may kayit. Lépp du dëgg, yaa ngi may comprendre? Lépp dara du ci dëgg. Man keneen na moom amal si laa am kayit. Xam nga, nekk ak femme bi ba mënatuñu nekk. Xoola, man am naa droit takk jabar parce que moom du woon sama jabar, man jullit laa. Yaa ngi dégg Kali? Ma am sama jabar, ñëw Sénégal takk jabar ci yoonu Yàlla, nekk ci jàmm. Est-ce que xam nga li ma la? Léegi nag jàmm bi ma nekk, am na ay nit yu mu arrangé wul. Dégg naa fi tak daf ma yoral xaalis, yaa tak daf ma yoral xaalis. Yaa ngi dégg? Waxuma dara, ma noppi. Ma dem ba ci biir, ma ni xaaral, gor laa quoi, teggi tuuma du la. Ñu dem ci ay tribunal ak ay kenn xamul affaire ba man am na lu ma defee woon ba saag ma xam ni xam nga nit ki booy woote leen da nga koy wuyoo. Man du ma la jël yóbbu la tribunal ba pare di la sam ci ay 10 000 dollars. Man damay raxasoo 10 000 dollars. Yaa ngi dégg? Alhamdulilah rabbil alamin. Kali, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw. Léegi nag loolu bu passé, ñu commencé, xam nga, nekk ci jàmm. Man bi ma jógee Sénégal, dëkk naa 2 mois hôtel laa dëkk. Yaa ngi may dégg? 2 mois hôtel laa dëkk parce que dama dem liggéey ñëw ndax ndaw si tëj kër gi. Léegi ndaw si bu mu tëjee kër gi, kani damay déggaat sama bopp de, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma lan, damay dégg benn écho ci téléphone bi.
Ah ouais, léegi xaar ma coupé waat la bon, mais ñu ngi lay dégg bu baax.
Ok, xoolal, man bi ma jógee Sénégal, dégg naa hôtel 2 ans, 2 mois, 2 mois maa ngi hôtel fa laa nekk. Yaa ngi dégg? Hôtel bi ma nekkoon ya. Ok, non, dafay def, day def retour, xaw ma nu mu demee noonu.
Donc xaar ma waat ko gars yi ñu tax.
Waaw, léegi bi ma jógee Sénégal, ma ñëw, ma nekk, ma dem hôtel, ma dëkk fa parce que dama génn dem liggéey, ma war a wàcc, ndaw si lak ma te kër gi mooy du ma duggaat, amul problème. Man mën naa sama bopp, ma dem sama yoon, ma dem Aloft Hotel la tudd. Aloft Hotel, képp ku nekk New York xam nga ko, wala benn am na fépp sax ci États-Unis. Ma dem Aloft, fa laa dëkk pendant 2 mois. Léegi ci biir deuxième semaine bi, Amina jóge Sénégal ñëw pour soutenir ma, dimbali ma ci xale bi. Yaa ngi may comprendre? Ma yor xale bi ak moom, man yor xale bi balaa moom muy ñëw sax, fekk xale bi dellu na ci yaayam. Léegi nag ñu pare ci loolu yëpp, amatul problème mu yaayu xale bi, affaire yi ñuy dem ci ay tribunal, yéeg ak wàcc. Xam nga la maag yaayu xale bi, xam nga yaayu xale bi téye sama alal lépp li ma moom mu téye ko. Yaa ngi dégg li ma la? Ma commencé waat dem defaat samay démarche, samay carte fii, samay carte ID, affaire yooyu yëpp amul solo, yooyu ay détails yu sew la. Léegi nag loolu pare na. Bi Amina nekkee fii, ñu nekk fii ci dëkk bi, dañuy dox fenn génn, ay nit photo ko, photo ko, yónnee ko. Léegi bu ñu ko yónnee, ay nit ñoo koy capturer, xam nga lu la, jël ko yónnee ko ndaw si, di ko yónnee ndaw si always, all the time. Xaw ma kan la, xaw ma lu xew. Léegi nag coow lii récemment bii, ñëpp nekk di ngan ngani, di wax, di wax, di wax lu la ci waaye wax te man waxuma la ko, du dëgg. Ndaw si dama jëndal sama doom ay bagages, ay dàll, ay yére, affaire yooyu, mu nekk sama oto pendant 2 jours. Léegi ma woo ko, mu ne ma man du ma wax ak ndaw si, duñu waxante man ak moom directement. Non, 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 cousine am laay waxanteel parce que ndaw si dafa def ordre de protection, maak moom amuñu droit jëflante. Même sama doom bu jigéen bi am 3 ans sax, dañu def ordre de protection, tribunal dafa dogal ni awma droit gis ko. Est-ce que xam la wala waxanteeg moom. Léegi ndaw si à travers cousine am ma waxanteeg moom, ma ne ko man sama bagage doom yi bëgg naa ngeen ñëw ngeen jël ko parce que loolu juge bi moo ko décidé. Dama war a participer sama éducation doom, école, anything, bu feebaree lépp dama war a xam lépp parce que yóbbu na ma même child support. Child support mooy ngay fay pour xale bi, comprendre nga, chaque mois, xam la. Mais man loolu dama ko tegee ne man damay jël sama xaalis man di ko jox ndaw si loo xam ne du tribunal moo ko dagal, du leen, parce que sama doom la, end of the day, comprendre nga. Léegi nag bi ndaw si ñëwee ànd ak ay mbokkam taxaw ci suuf, xam nga, léegi biñ taxawee si kal, yaa may dégg?
Bu baax, yow rek la ñuy dégg.
Ok, léegi bi ndaw si ñëwee taxaw ci suuf, cousine bi woo ma ni ma ñëw naa, maa ngi nii, ma wàcc. Ma ne ko ok, xaar leen ma, maa ngi wàcc. Ma wàcc, ma fekk ndaw si ak Cousine am ak xaritu yaayam, xaritu yaayu ndaw si, ñoom ñëpp, ñoom ñeent yëpp ñu nekk. Léegi bu ñëwee, ma ne ko léegi est-ce que mun ngeen wàcc ñu dem sama oto ci biir souterrain bi, ma jox leen bagage yi. Ñu dem ci souterrain bi, ñu nekk di waxante affaire yooyu. Léegi xale bi, comme que maa ngi ko foboon, ñu yaay ji ne ko na ñëw ñu dem. Xale bi bëggul dem, xale bi di jooy, kottu ma. Ma ne ko xam nga, I'm at work, I'm going to work. Ma ne ko damay dem liggéeyi, demal ak sa yaay, maa ngi ñëw. Mu bañ, mu kottu ma. Après yaay ji commencé ni ma di ma naan all this is your fault, lii yëpp sa faute la, lii yëpp yow yaa ko def, xam nga, ah, parce que yow da nga jël jigéen jëndee ko ak sa doom. Commencé, xam nga rek, di ma wax, di ma saaga. Ndaw si ay kurpeñ sax sànni na ma ko, def na ma lu nekk, parce que fii Amérique la, man du ma nekk di dóorante jigéen bi. Boo déggee tey am na ay audio yu ñu tegoon ci benn live, loolu laa doon wax ak ndaw si. Xam nga ku nekk di naan, parce que instant boobu ki ndaw si accusé, barki alquranul karim, Yàlla bu ma gisati sama njaboot, billahi wallahi watallahi ak la ilaha illa huwa. Xoolal fii, américain bi moo ma nii diw bi tudd Jaara. Ma ne ko ban Jaara? Mu ne ma Jaara the one who come to my house and do my makeup, mooy ki ñëw sama kër di ma defal makeup, maquillage. Ma ne ko ah, mun maaw. Mu ne ma moom moo ma yónnee affaire yi, moom moo def li. Man tudduma Jaara de, parce que xam naa ko, mais xaw ma kan la. Du ma toog ñëw ci moom, ma ni kan moom moo ma tuddal tur, moom waxal diw la. Ma ne ko diw ban? Mun ma ki ñëw sama kër di ma defal make-up. Ma ne ma ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, moom moo def ma. Après ndaw si jox ma benn numéro bu ma jox waa ji dan sekk lu tudd. Léegi ma toog sama kër, ma ni kii nekk foofu ci kër gi, jànq bi, ma ne ko xoolal all numéro bi, nga ne ko da nga am paquet like yóbbante buy dem Sénégal. Mu oote, mu ne gain bi dama am yóbbante buy dem GP. Ma ne ko woo ko appel vidéo, ma xool kanam bi, barki Alxuraan ak kanam. Mu bañ a wone kanam, muy wane benn mbaxane. Ñu toog ba si yàgg, ma ne ko woowaat ko, jëlul. Man ma jël sama téléphone, ñaari téléphone laa yore, ma woo ko, mu wuyu. Ma ko saa yi noo def? Mun ma maa ngi fi. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mun waaw. Ma ne ko dégg naa sànq nga ni dan nga tudd affaire yi. Mun waaw. Ma ne ko saa yi, man yéen sénégalais lan laa leen def ba ngeen topp ci man, ah, di dagg samay TikTok di ko wan ki ma amal doom? Yéen a ngi xaawi sama sutura, xamul leen ma dara. Yow Nicaragua nga jógee, jéemal mel ni Malick Naar, nga amay kayit, nga mën a tekki dara ci dëkk bi, teral say waajur, wala nga fay bor bi nga bàyyi Sénégal pour nga jaar Nicaragua. Est-ce que xam nga li ma la wax? Loolu moo leen war, mais waru leen nekk, ah, même en tant que être humain ak jullit ak moromam, même su ngeen ma xamaloon lu bon, nit ñëw di ma gasal pax.
Vraiment.
Ah, yéen war ngeen ni kii di.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Malick Naar wax ci digganteem ak ki nga xam ne moo di soxnaam soosu ñu naan Amina Poté, nga xamante ne nii di bëgg leen Sénégalais yi nu ne, mais Sénégalais yi dañ ko topp ba fële ci Amérique, dara waralu ko lu dul bëgg a yàq li nga xam ne moo di sëyu ki nga xamante ne nii moo di Amina Poté. Ba guddi yiñ toll, ki nga xam ne moo di Amina Poté nekk ci ay problème yoo xamante ne nii, te kenn ku ne xam na ni kii di Amina Poté lu dul nekk ci jàmm ak di def ay live am ci loolu lay ne. Mais gis nañ ni daal Sénégalais yi bawuñ ko fenn, ñu ngi koy wax ay tasalak lu ne lañ koy wax pour mu bàyyi ki nga xam ne moo di jëkkëram. Mais bu fekkee ni Amina Poté mi ngi Amérique di sëy sëyam, nekk ak jëkkëram ci jàmm, ban intérêt la Sénégalais yi am pour bëgg a tas sëyu ki nga xamante ne nii mooy Amina Poté ak ki nga xam ne moo di jëkkëram ji nga xam ne kii di moom nee na bëgg na ko, jëkkër yi tamit nee na bëgg na ko, bu jëkkër ji di ko teral ba Amina Poté nangu faa toog? Daanaka Amina Poté kuy xool xam ne sax temps yi daanaka raar na li nga xam ne moo di seenu télé yi, mi ngi foofu nekk ca wetu jëkkëram di sëy li nga xam ne moo di sëyam. Wax dëgg Yàlla, am ñi nga xamante ne nii moo di Sénégalais war nañoo mën a bàyyi kii di Amina Poté mu dund dundam. Dafa mel ni nag ginnaaw bi nga xamee ne nag téléphone def na live dugal ki nga xam ne moo di Lamine Naar, indi na lu bëri ci digganteem ak ci jabaram ju njëkk ci ak ki nga xamante ne nii fa jàmm la woon ñu am doom, nga xamante ne nii bëri na ay problème yoo xam ne mi ngi koy am ci digganteem ak moom ak kii di jabaram ci bi xam ne moo di Amina Poté. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la. Lan moo waral loolu? Parce que sénégalais yi ñoo ko teg pression ngir lan? Ngir bëgg a tas lii nga xam ne moo di sëyam bii nii. Ginnaaw loolu nag ñu dégg benn wax boo xam ne Amina Poté moo ko doon wax, di wax ni kat moom fi ñu toll nii dafa bëggoon a def lii nga xamante ne ni moo di xaru, ndax lan? Problème yoo xam ne ñu ko koy teg ci biir sëyam, te jàpp ne sénégalais yi dañ ko soxore li nga xam ne moo di jëkkëram. Moo tax fi ñu toll nii dañ ko war a baynal ko ci jàmm, mu sëy sëy si jàmm ak salaam, moo gën nii nga xam ne moom la ko sénégalais yi di teg. Ndax fi ñu toll nii sénégalais yi muy ñu dara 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 ki nga xam ne moo di Amina Poté, chaque jour ñu koy yekk lu mel ni xamee. Dafa mel ni nag Amina Poté moo am problème, ndax bu ngeen fàttalikoo kii di Amina Poté moom Kouthia nii la fi demee woon fii ci Sénégal. Kon bu demee ba Amérique, Sénégal yi nekk Amérique nangu ñoo bàyyi kii di Amina Poté mu sëy sëyam normal, non nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la.
Kon nag kii di jëkkëram nag bëgg na ngeen bàyyi ko mu nekk ci jàmm ak salaam. Kon nag dañ leen di wax ngeen bàyyi ki nga xam ne moo di Amina Poté mu nekk ci jàmm ak salaam. Moo nekk loo xamante ne nii dina gën ci moom, dina gën ci ki nga xam ne moo di jëkkëram. Comme que nag nee na bëgg na lii nga xamante ne nii moo di jabaram, kon nag dañ ko war a bàyyi mu nekk ci jàmm ak salaam. Sénégalais yi, kon bàyyi leen ki nga xam ne moo di Malick Naar mu nekk ci lii nga xamante ne nii moo di jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj, mais pas nag di soxor, di soxorante bay soxorante. Suñ mbokk sénégalais, yéen ngeen nekk Amérique waroon di dimbalante, mais dem di jàppale ci américain bi pour suuxal kii nga xamante ne ni moo di Amina Poté. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, te ay sénégalais ñoo koy def, ay sénégalais ñooy toroxal seen moroomu Sénégal. Kon daal Sénégal daal mi ngi noonu, te loolu nag lu war a jeex fii nii ci Sénégal la, te dafay bëri torop torop torop. Sénégal moo nekk réew moo xam ne doo comprendre quoi, ndax yenn yi ni ñuy def dalay jaaxal sax. Boo duggee ci yenn live yi ni ñuy yàqante tellement dafa nekk lu doy waar. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, tey like, tey partagé. Di leen wax fii la lépp di leeree, CS Buzz dinañ fi leeral lépp loo xamante ni actualité la wala politique wala loo xam ni buzz la.